Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ren mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers digg bëccëg yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen am xibaar ca la nga xamante ni moo xew ñeel biir réew mi, di ñaax ak a sensibiliser. Tey dañuy dem ci diwaanu Ndar, wax ci liggéey bi nga xamante ni Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées, ñoom nga xamante ni daal lépp lu jëm ci itam nag mbirum xeex ay nit yuy trafiqué ay migrants, loolu ci la ñuy yëngu. Gannaaw nag ba nga xamante ni daal jot nañu ay renseignement, waaye tamit ci seen liggéey, ci seen xarañceef, ci surveillance bu nga xamante ni ñu ngi koy amal ci itam nag wetu géej gi ak digg géej gi, tax daal ñu am xibaar ni amoon na ab gaal goo xamante ni daal amaana ñooñu bu seen pexe juboon dañuy aw yoonu géej bi ngir dem mbëkk ji. Ci loolu nag, ci itam nag renforcement bi nga xamante ni def nañ ko seen ay élément, takk seen ay itam nag matériel, waral daal tey jii loolu dañ ko mujjee déjouer, ndax plan boobu mujjeewul réussir ci ñi nga xamante ni dañoo bëggoon tukki. Loolu nag moo waral ñoom ñi nga xamante ni ñoo takk der yi teg nañ loxo juróomi nit yu nga xamante ni daal ñooñu li ñu jàpp ci ñoom wala li ñu njort ci ñoom rek moo di mbirum trafic de migrants, maanaam tentative de trafic de migrants par voie maritime. Ndax ñooñ daal kon dañoo amoon seen gaal, tëgg ko ba mu baax, encaissé xaalisu nit ñi ngir bëggoon jël ñooñu yab leen yóbbu leen fële nga xamante ni moo di ci Espagne. Ci loolu nag bi nga xamante ni loolu am na ci surveillance nga xamante ni am nañ ko, ñoom ñii di takk der yi daal di ciblé fële nga xamante ni daal moom moo di ci bërëb bi ñu waroon daje. Xam nga yenn saay niñ koy defee rek moo di ibbi seeni ay groupe WhatsApp waxtaan ci, yenn saay sax ñu junj gaal gi ban heure lay départ, yenn saay sax ñu junj maanaam ku ci nekk lan nga war a andi ci bagage, yenn saay ñu junjante ku ci nekk itam nag yan façon xeeti lekkat nga war a andi. Bu ko defee loolu lépp nag nekk lu nga xamante ni dañ koy prévoir. Loolu moo waral bi takk der yi ñëwee fële nga xamante ni moo di ca bërëb ba, fekk nañ fa ay jumtukaay yu bëree bëri, lu ci mel ni bidon yooyu ngeen di gis nga xamante ni dafa amoon essence wala gasoil, ndax xam nga loolu nag moom mooy dawal gaal gi. Kon daanaka daal gën gaa gàtt daal lu ëpp rek 20 ci ay bidon 20 litres yoroon nañ ko. Waaw, 20 ci ay bidon 20 litres yoroon nañ ko ngir daal bëggoon koo def yëbbal ngir seen voyage boobu nga xamante ni dañ ko doon amal. Waaye tamit ku gis itam nag ni gaal gi mel daal, nga xam ni gaal gi daal donte nag seeni ay borom moom lañ bëggoon yóbbu nag, gaal gi nekkul en sécurité, ndax daanaka gaal goo xamante ni maanaam amul boor, yaa ngi dégg, xat na, te itam nit ñi ci lañ waroon tëdd, ci lañ waroon togg, ci lañ waroon def lépp. Kon loolu itam daal nekkoon na benn danger boo xamante ni naroon naa itam nag ñëw ci ñii di ñoom lañ jàpp pour ñu def loolu. Bi ñu agsee ca bërëb ba, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi dañoo njëkk a teg loxo ñetti nit nga xamante ni ñoom dañoo ñëw foofu noonu ngir dajaloo woon ngir bokk ci gaal gi. Waaye nag ñoom li ñu xam ne rek moom moo di dañoo joxe képp kenn ci ñoom 450 000 francs CFA, maanaam 100 000 yu manqué 10 000. Waaw, maanaam 90 000 lañu joxe ca la nga xamante ni moo di xaalis ngir mënoon bokk ci gaal googu. Waaw, kon ñoom loolu lañ joxe. Loolu nag moo waraloon daal ñoom ñi nga xamante ni ñoo di gaayooyu daal di ñëw fële nga xamante ni moo di ca bërëb ba, bëggoon itam def seen rassemblement ngir dem. Waaye tamit ci surveillance boobu ak dispositif bi nga xamante ni police dégagé woon na ko itam, tax na ñu ñëw fële nga xamante ni moo di ca quartier Hydrobase di Pikine 700 ak Santhiaba. Foofu daal nee nañ nag 20 nit lañ fa fekk jàpp leen.
Ci ñoom nag fekk nañ fa daal ña nga xamante ni ñoom ñooy defkatu ñaawteef yooyu, maanaam ñi nga xamante ni dañoo booloo woon ngir tëgg gaal gi. Kon ñooñ daal juróomi nit lañu woon. Biñ leen jàppee ñoom itam daal tax na kon ñu gis ni que kon ñooñu effectivement ñoom ñoo nekkoon ci bopp bi. Waaye tamit ña nga xamante ni ñoo bëggoon tukki itam am na gi sax ñu nga xamante ni duñu ay sénégalais, ndax yenn saay dafay am ñoo xamante ni dañuy préférer départ fu nga xamante ni par exemple lu mel ni ay Gambie mbaa Guinée mbaa dëkk yu nga xamante ni ci sous région bi la, ñëw ñu mettre leen en connaissance ak nit ku nga xamante ni tey jii kat dafay daal di tëgg gaal gi ngir ñu mën a ànd ak moom mbokk yi. Kon loolu moo tax sax peut-être nag ak itam waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci seen ay groupe WhatsApp, ndax xam nga yenn saay bu ñu bëggul ñu feeñ dañuy créer groupe WhatsApp. Par exemple kat man damay xam diw, diw xam diw, diw boobu nag yenn saay mooy démarché sax ngir nag gaal googu mën a am ay client. Am na gi dem sax ñu nga xamante ni peut-être tamit ñoom dañuy bokk ci liggéey boobu, waaye dañuy nekk genre coxeur, maanaam ñoom mën nañ yeb gaal gi ba mu fees waaye duñ dem. De ce fait ñoom par exemple bu dee kat nit ki daa fay 450 000 francs CFA, ala kulli arin client bu nekk mën nañ ci am seen 10,000. Kon donc 10,000 yooyu bu bëree bëri itam nag ñoom itam loolu moo leen permis itam nag ñu dem ba am ci xaalis. Waaye jaajëfal bu baax a baax daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ci liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni def nañ ko. Kon daal ci semaine bi daal jàppale ni que même sax budul fi nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Ndar itam daal jàpp nañ lu mel noonu, ndax am na itam ca diwaanu fa ñu naan Ngor ak li ko wër am na ay nit yu nga xamante ni ñoom ñeneen sax donte du léegi amoon na benn gaal bu waroon dem ca mois de novembre, te sax gaal googu ñu mujjee woon ko téye, ñi ci nekkoon dañoo daal di daw. Loolu nag moo waraloon itam takk der yi doon lancer seen ay recherche ci itam nag gox goxaat yooyu ne ba par la suite nag ci semaine bii itam teg nañ loxo ñetti nit yu nga xamante ni gannaaw biñ leen ràññee woon ci ay nataal lañu itam nag élargir woon la nga xamante ni moo di enquête bi ngir mën leen teg loxo ñoom ñi nga xamante ni dañuy bokk yenn saay ci ñi nga xamante ni daal dañuy tëgg gaal yooyu. Te nag la plupart ci itam ña nga xamante ni ñoo tëgg gaal yi moo di ñi miin géej, ndax xam nga tey jii koo xamante ni ab nappkat la, miin na géej gi, xam na fan la ndox mi xóotee, xam na fan la ndox mi yaatoo. Kon kooku itam yenn saay bu demee ba xam yoonu ndox mi amaana day dem tëgg gaal, jàpp ni kat comme que léegi itam nag géej gi amatul jën, mieux vaut mu tëgg ab gaal xool ay nit yu nga xamante ni dañ ciy dem. Kon de ce fait ñi nga xamante ni ñëpp yenn saay dañ leen di jàpp daal dañuy nekk nag ay nit yu nga xamante ni dañuy xam yoonu ndox mi, waaye tamit dañuy maîtriser naka la ñuy dawalee gaal. Waaye lu ci mën ci am nag yenn saa ñu gis nag ab itam nag nombre bu nga xamante ni daal dafay ëpp ab gaal. Waaye gaal gi nag ñu jàpp tey jii ci diwaanu Ndar te ñu andi leen ko, 20 nit daal ñoo ci waroon yéeg, mais heureusement mujjeewuñu dem, ndax police daal lépp lu nga xamante ni liggéey bu am solo la, liggéey bu mucc ayib la, ngir loolu mën a jaar yoon, police def na ko ngir teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ca bopp ba. Léegi nag ñoom juróomi nit yi ñu téye placé nañ leen en garde à vue, waaye tamit dinañ leen yóbbu ca procureur de la république. Amaana sax dañ leen daal di itam nag defeere fële nga xamante ni moom moo di foofee ne ca parquet financier, ndax am na yu nga xamante ni yenn saa yi il faut que nag mu jaar foofu, ndax ci ay nit yu nga xamante ni daanaka ni ñuy amee seen koppar du jaar yoon, ay nit yu nga xamante ni amaana nu ñuy amee seen koppar dafay xaw a doy waar. Kon ñooñ tey jii bu ñu ñëwee def la nga xamante ni daal jaarul yoon itam il faut ñu àggale leen foofu yaatal enquête bi. Waaye mbokk yi daal lu ci mën ci am nag jamono bii police mu ngi itam sàkku askan wi ñu gën a lëkkaloo ak ñoom ba ëllëg ci biir képp daal koo xamante ni gis nañ ko muy yëngu ci lu mel noonu, maanaam tëgg ab gaal wala dajaloo ngir def ay ñaawteef ngir trafic ay migrants, ngir daal ñu gën itam nag dimbali police ci liggéey bu yaatu bu nga xamante ni ñu ngi koy amal. Ñu woo leen ci numéro bii di 17 wala sax ñu woo leen ci 800 00 12 12. Kon daal police mu ngi sàkku daal ña nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci biir réew mi te nag di gis yenn saay ay nit yu mel noonu di bëgg a def mbëkk te itam loolu wóoru, amaana ay bakkan xat na ci, nañ leen woo ci 17 wala 800 12 800 00 12 12. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni daal moom moo jëm ci seen fait divers du jour, te police def liggéey bu am solo boobu noonu. Am nañu mbégte, kontaante, di leen jox ci daje suba jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.